Aleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ngi leen di ziaraat bu baax. Tey ñu dellusiwaat rek ci ismu zaat muy Allah. Jàngale woon nañ ci ay lim ci yi ñuy weesu. Tey ñu ñëwaat ci beneen lim bu am doole, ñuy wax jamra zaati. Jamra zaati nag soo ko déggee mooy 243 mooy jamra bu ñu multiplier par 66 mu jox la 16038. Muy turu am doole lool, ndax soo xoolee allahuma salli ala sayyidina Muhammadin rafi'a darajaat wa duudu 1782 la. Moom tam soo ko multiplier par 9 da la joxaat 16038. 16038 yooyu mbokk am na tur wu mu jàpp. Tur wi nag taxu ñoo jukk, mën nañ leen ko waxal rek, mooy shay xaqakun shachashun shashxashun shasharun shashara sharashun. Tur woowu tur wu mag la, tur wu mag la ci asmaallah yi nga xamante ne ay tënk lañ, ñu koy wax ay talsam. Waaye li ñu amal solo daal mooy lim bi mooy 16038. Mbokk yi, képp koo xam ne yaa ngi koy def riyaada, di ko jaamoo Yàlla, di ci ñaan aajo, Yàlla dina la ibil buntu wërsëg bu yaatu, dina la defal xéewal, te lépp loo ci ñaan Yàlla, Yàlla defal la ko incha allah. Muy yaa Allah 16038. Jërë ngeen jëf.